Léegi ñun magi Pastef dañ def bouclier ci seen kanam, ci seen ginnaaw, ci seen ndajoor, seen càmmoñ, pour ñu bañ leen rayati. Rey gi lañ bëgg mu jeex. Léegi bu xeex amatee, ñun ñooy nekk ci devant de la scène pour empêcher loolu. Baxaw Faye, chargé de communication départementale de Mbacké. Ma bëgg a waxtaan ak sama mbokk yi jullit yi ak sama mbokk taalibe yi ak ma réew mi ci ndigalul Pastef. Di jiital nag toujours li may wax mooy Sëñ Muntaxa, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi, ndax daa bari njariñ lool lool lool, macha Allah. Yal na Yàlla yokk njariñ li. Ndax barki démb rek dégg yónnee na 100 million, yónnee ko Turquie ci seen tremblement de terre bu metti bële. Moo xam ne ay jullit lañu, sonn nañu, fu nekk mu fa jéem a dugal loxoom, du sax lu man, ndax projet baa ngi nii di koy liggéey, waaye nag Yàlla dogal na fu jullit nekk rek dañ ci dugal loxoom. Di ko ñaan mu jàppale ñu ba université bi pare, ndax jafe-jafe yépp ñàkk a jàng ko waral, moo waral lii lépp, moo waral, moo tax mu jël lépp def ko ci jàng. Man nag dinaa waxtaan tuuti ci Touba laa bëgg a waxtaan, ndax ñun dañu ay Sénégalais bokk ci réew mi. Sëñ Touba woote ci ndigalal sallallahu alayhi wa sallam, ci ndigalal Yàlla, ñu bàyyi suñu lépp ñu fekk si ko fii. Ñi ay borom xam-xam nekk fi, ay soxna yu baax nekk fi, ay commerçant, ay lu ne nekk fi, ñuy liggéey, am jom, bàyyi seen lépp liggéey ci Touba. Ñu mel ni duñu ay Sénégalais. Dinaa ko leeral, ndax budget Touba 4 milliards la, budget Ndakaaru dégg naa ko démb ci Ousmane Sonko mu wax ko ci bi mu nekkee Ahmed Aïdara, mu ne 53 milliards la, te Touba moo topp ci Ndakaaru. Kon lu gàtt gàtt waroon na noo am lu mu gàtt gàtt 30 milliards yu ñu jox, mais 4 milliards yi ñu jox communauté rurale bi mënu sax fonctionnement, mënu ko. Ku xam mairie xam ne mënul fonctionnement, te mairie mooy gouvernance locale. Mairie moo war a développer, à partir de mairie mooy développer dëkk bi, ndax mairie moo bu koor gaa ngi nii ñëw, moo war a dimbali askan wi néew doole. Tabaski bi ñëw, moo war a génne ay financement dimbali ko ni ñu liggéey. Jeunesse bii ñuy wax, amul benn société bu nekk Touba buy jël 200 personnes, te mooy deuxième ville du Sénégal. Ñu abandonné leen complètement, amuñu ministre, amuñu député, amuñu directeur de société. Port a ngi nii, aéroport a ngi nii, société fi nekk yépp ñëpp mel ni Touba doon bokkul ci Sénégal. Abandonné xale yi, ay saret la ñuy dawal ak ay fas la ñuy dawal, bu ñu kenn xamul looy def. Jigéen ñi ñu ngi ci marché yi di def ay waas juróomi dërëm, ah nekk ci toj gerte gi, da ngay toj saako gerte ñu fay la 100 dërëm. Ñu abandonné mel ni Sénégal, te ñu wote budget lu mat ay 4000 milliards jox ko Macky Sall pour Sénégalais yi. Amul dara loo xam ne ñu koy boo xam ne doon defal lay assainissement. Assainissement bi ñuy defal chaque année ñu am 2 morts, 3 morts, 4 morts, ba ren la mujjee. Léegi nag loolu lañ bëgg mu dakk. Ñun xuloowunoo sëriñ, xuloowunoo politicien, dañu bokk ci dëkk, am suñuy droit, te danañ ñu ko jox nag. Danañ ñu jox suñuy droit, ndax dañu bokk ci Sénégal, bokk ci réew mi, nekk ci dëkk bi, ëpp njariñ tax dañuy contribuer. Touba li muy contribuer ci Sénégal amul benn région bu koy contribuer, parce que dégg naa ci borom xam-xam ñu ne Touba chaque màggal 250 milliards de revenus dana dugg ci màggal. Amul benn région bu koy joxe, sans compter nag TVA yi ni fay avant màggal, sans compter taxe yi ni fay avant, sans compter taxe yi, sans compter. Moo tax Macky Sall, président Macky Sall, dañu koy wax ne ko mu respecté ñu, mu respecté ñu Touba, te yii muy def ñu nekkuñu foofu, nekk di wax ay sëriñ ak ay ñun nekkuñu foofu. Li ñuy wax mooy dañ ko jox suñu état, sant ko liggéey, liggéey boobu la ñuy wax mu def ko, jox ñu suñu àq. Ñooy Ousmane Sonko nag, président Ousmane Sonko, li ñu dugal ci moom gone yi toog la, ndax ñii ma jàkkaarloo tey journaliste yëpp daanaka moins de ku ci am 35 ans bariwul. Ñoom ñoo xool di déglu, parce que léegi àdduna dafa yaatu, àdduna benn village la. Xale yi lu xew Amérique xam nañ ko, ñoo toog analyser Ousmane Sonko ba mu doy leen, ñu topp ko. Bi mu jaaxalee ñu mag ñi, ñu ñëw seet lii xale yi wax lan la. Ñoom ñuy xeex ak gouvernement bi, di xeex ak ñoom, ñu ne leen xeex bi mën naa ñàkk. Léegi ñun magi Pastef dañ def bouclier ci seen kanam, ci seen ginnaaw, ci seen ndajoor, seen càmmoñ, pour ñu bañ leen rayati. Rey gi lañ bëgg mu jeex. Léegi bu xeex amatee, ñun ñooy nekk ci devant de la scène pour empêcher loolu. Mais empêchement bi dañu ko defee rek uniquement pour Macky Sall liggéey. Président Ousmane Sonko moom ñoo moom xam na fi, ñëw na toog analyser na ko, dugg naa ak ñun lépp, war nañ ko lépp. Te njub gi mu wone ak njàmbarte gi mu wone ak Loolu ku wax gis barki démb bi mu toogee Ahmed, muy nawleem, muy mbokk, mu taxaw wax dëgg gi mu ko wax dëgg-dëgg. Ousmane Sonko, ku bëgg Sénégal, ku bëgg Afrique, di nga ko dimbali, di nga ko jàppale ci mu yor Sénégal. Waaw, billaay wallaay taalaay, ndax rafet na, xam-xam rafet na. Ay yal na ko Yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi ba sa kanam. Maa ngi leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant, rafet laay taxawaay. Jërëjëf.
Auzu billahi min seytaani rajim. Salaamaaleykum. Man la Ali Diané, responsable de la commission études et projet. Ñu ngi tàmbali suñuy kàddu di ñaanal sëñ Mountakha, suñu borom bàyyi ko fi te li mu sumb mu yeggali ko na mu ko bëggee, te Yàlla dolli ko wér gu yaram bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi tàmbalee sama kàddu di ko baaxee sama mbokk journaliste yi ak ñun ñi fi toog ñëpp, ndax day baax murit xam ni ki fi nekkal sëñ Touba lam ko wax na ko jàppe, ndax da ko jële ci biir téere Alxuraan di ko ko wax, te loolu rek koy jëriñ. Man, je suis un technicien de l'aviation civile à la retraite. Serigne Saliou daf ma dénkoon kàddu goo xam ne moom laa tooge woon fa ma nekkoon, te kàddu googu moom laa jaar dugg ci Sonko. Moo mat a xam, ndax Sëñ Saliou dana woon nit ki danga koy atte te la nga gis mu def ak lam la wax, te bañ ko atte ci kaw ay njort ak i nettali. Lii nag la sëñ Saliou gisoon, nettali dina bari ci jamono, mu yëgal taalibe bi nooy fexe ba bañ a am bàkkaar. Tax nee na kat boo ko attee ci anam yooyu, yaa ngi ci loo xam ni boo ca deewoon ca safaan nga jëm. Kon loolu ma leen koy baaxee, di ko baaxee ñu fi toog ñëpp, te xam ni wax jooju dafa mat a fonk, ndax ku toog ci ay bàkkaar munoo am ndam ci kenn. Lu ma leer la. Léegi nag lii waxtaanu tey bii, li tax ñu woote ñëpp, ndax bis yi ñu génn am na ay yëngatu yëngatu, am li fi waroon am ci Mbàkke, wax ji bari, mais na ñëpp xam ni Pastef parti la boo xam ni day dox ci légalité, di dox ci yoon, ndax dox ci yoon weesuwul nga am lu la constitution may, nga jël bind def demande ne damaa bëgg def nangam. Déclaration lu tudd, du demande d'autorisation, c'est une information. Bañ ko defee, ki fi autorité dëkk bi daal di def loo xam ni waroon nañ ko ci mën a topp, ndax délai ba mu waroon joxe réponse ba respecté wu ko, ndax la veille la ko joxe. Ba mu defee réponse am, dafa tibb ci article 96 ak L78-13, te ku ci nekk war nga jël sa temps en tant que journaliste, ngeen dem di gëstu, di xool la mu cité, ndax la mu ca visé moo ca am wala déet. Ci article yooyu kenn mësu cee wax. Dem leen xool ko, ne il faut avoir trois signatures pour déposer une demande d'autorisation d'une manifestation. Amu ci. Kon un administrateur bu toll noonu def erreur bu ni toll, bu fekkoon ci pays de droit la ñu nekk, dañ koy relever immédiatement, ndax c'est une faute administrative, c'est un délit. Mais dëkk bi noonu lay doxe, te doxin woowu nag la Pastef bëgg dindi, ndax boo leen ko seetloo, Ousmane Sonko moo fi indi loo xam ni benn parti mosu ko fay indi ci Sénégal.
Benn parti, ndax yéen ñëpp xam ngeen ni parti traditionnel boo leen fi musaan gis, nit ay am alalam, ñëw woo ay nit ne leen damaa bëgg réew mi, def ay promesse am, nit ñi soxla xaalisam mbaa ñu gëm ay waxam, topp ci ginnaawam, muy buur di bumi. Bu faloo tamit noonu rek lay doxale. C'est la première fois dans l'histoire du monde entier qu'une personne nekk ci administration. Man ci administration laa nekkoon, xam naa li nga capable def ak loo capable loolu def ak opportunité yi nga am. Mu nekk lu mel ni impôt et domaine, amul benn grief, zéro faute. Ñu xeex ko, ñu xeex ko, génn ko fa, muy premier acte boo xam ne Sénégal yi dañu bàyyi mu jàll. Ak faute bu ñu la mun ci wax, dafa am ay degré de sanction, mais radier nit moom dafa doy waar. Kooku sanction suprême la. Mu muñ ko. Kon Yàlla dafa am lu mu doon tracé ci moom, ndax koo fi gis mu baax rek dafa jaar ci ay nattu. Man noonu laa ko jàppee, ndax lii ñu koy sosal, man mii wax ak yéen ñii, am na un ministre, du ma ko tudd ndax bokkatul, soxla na ma, sosal na ma ko aéroport, ne ma da je suis capable de saboter les instruments aéronautiques de l'aéroport, ndax du dara lu dul ma ne ko Sénégal du génn ASECNA, ndax c'est une erreur. Ñu yóbbu ma DIC, mais DIC du dara, da ngay dem wax. Dans la semaine suivante dañ ko relever. Abdoulaye Wade l'a relevé parce que c'est un homme de droit. Waaw, donc affaire justice du dara, intimidation rek la. Li ngeen fi gis yépp dañuy divertir Pastef ngir bañ mu nekk dans sa marche normale. Dañ doon def nemmeeku tour. Programme bi xam nañu lu mu tekki. Kan la ñu jàpp Fallilu pour bloquer convocation yi ngeen gis ni yëpp, c'est un divertissement, dañuy divertir. Mais nag nañu xam ni Pastef est regorgé d'hommes intelligents yu xam li ñuy def, yu xam droit. On a confiance à nos avocats. Li ñuy wax yëpp coow la ci kaw rek. Une diffamation lan la? Du dara. Diffamation bu lay condamné te wóor na ma condamnation du ci am. Xam nga lan lay doon? Amende, point final. Loolu coow lee bari rek. Te il peut démontrer que ni, te diffamation boo démontrer que ni la véracité fi nga jëlee sa source ba pare, sa bonne foi wone ko ni yow li ngay wax ni ci sa bonne foi nga ko tibbee, diffamation bu tëb na, calomnie lay doon ak dénigrement entre politiciens, du dara. Te on a de très bons avocats. Man affaire justice yi du benn du ma ci tiital, yëpp ay fala fala la, yëpp c'est pour divertir rek, yëpp c'est pour divertir. Mais incha Allah bu ñu amee wërsëg ci Sénégal, Yàlla bu fekkee ñu def ñoo na dimbali, nañu am chance am ku mel ni Ousmane Sonko, incha Allah. Kon ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp te di leen gërëm, tey yaakaar ni li ñuy yéene ci réew mi yéene ko ci Touba. Boo gisee amul benn parti boo leen dégg ñu ne am na étude et projet, déggu leen ko fenn, Pastef la am, parce que on a conscience que ni Touba tey jii bu ñu jëloon réew mi, on doit présenter des solutions. Ñun du ñu nekk fi di jàmbat, déedéet, dañuy préparer des solutions futures pour bu ëllëgee bu président yéegee ñu teg ko ne ko lii mooy solution Touba. Wasalaam.